Cheikh Abdou Lahad, ñu ngi leen di nuyu bu baax, leen jottali nuyoo Cheikh Mamadou Mountakha, ku ñaanam, ngërëm ak soññeem ko jëmale ci sëñ Afiya ak mboolem ñi seq ñoom seqal liggéeyu Moukhaddamatoul Khidma bii ci taxawaay bi ngeen di taxaw ci koor gi ak ya ko jiitu yëpp nag, ci saytu jumaa ji, saytu penc mi ak yi ci aju ci diine ji lépp, muy liggéey bopp ab daggit la ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu sëñ bi, tam jàpp ne benn liggéey jiitu ko sëñ bi. Ndax jumaa ji jàpp naa ku ko tudd da ngay jàpp ne mooy li ñu war a jiitu ci liggéeyal sëriñ bi. Te ñun ñëpp mas nañ xam ne liggéey bi ngeen di taxaw ñun ñëpp la war. Bu ngeen ci nekkee nag, kon li des ci taalibe yëpp ngeen ci nekkal. Day mel ne kon buñ doon wax naan fardu kifaaya, kon loolu lañ koy tudde, loo xam ne buñ ko defutoon ñun ñëpp, ñun ñëpp lay la tool bi tegu. Bu amee ñu ko taxaw nag, ña ngi ko taxawal ñëpp lañ ko taxawal. Tamit liggéey bu jafe, ndax day liggéey bu laaj yitte, liggéey bu laaj teew, liggéey bu laaj sawar, liggéey bu laaj xel. Boobu liggéey nag, kon ku ci nekk xam na ne yéen a ngi ci di bay ci waar bu baax a baax. Moom mi nga xam ne nag mooy jëwriñu tool bi, kon moo leen war a moo leen xam na ne moo leen di jaajëfal, ni ma ko waxee ci njëlbeen gi, di soññ, di ñaan, di ñaan itam mbokki taalibe yëpp ñu xam ne ñoom ngeen fi nekkal. Liggéey bi itam yaatu na, kenn ku nekk ñu ci mën a jàppe. Ñu mën nañ cee jàppe ci seen wërsëg, ñi mën nañ cee jàppe ci seen doole, ñi mën nañ cee jàppe ci seenum xel, ndax lépp la laaj. Matériel la laaj, moral la laaj. Te lu ci ne ab taxawaay boppam la. Kon mi ngi leen ci gën a soññ, di leen ci gën a ñaax, di ñaan Yàlla ci barkeb Sëriñ Tuubaa bi ngeen di liggéeyal, mu nangul leen liggéey ba te barkeel leen ko, nangul ko mbooleem ku ci jàpp, nangul ko mbooleem ku ci jàpp ak noo ci jàppe. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf, jërëjëf.